Complicité.
Sama famille Ndeye Wali laa gis. Mooy kër gi nga xam ne foofu laay nekk. Moom laa gis.
Ndeysaan. Léegi Cheikh, la belle vie, mais à quel prix maanaam? Tu aimes la belle vie, tu aimes te saper, sañse, dugg ci réseaux sociaux yi. Yére yi nga jël investir ci ban retour d'investissement nga ci am?
Dara.
Donc tu es conscient de tes erreurs.
Man belle vie bëggatuma bis moom duggee kaso laa xam ne belle vie baaxul.
Nga sol sa boyfriend bu cher bi ak sa chemise bu chic bi.
Chemise bi ni nga ma moom ko, mais tubéy bi yàgg na ci. Bu ma ñëw fi moom laa soloon.
Indil ma mbuusu parfum bi, s'il te plaît, ñu commencé jaay bi comme il a déjà expliqué. Dafa am ay regrets yoo am dans ta vie ou pas? Tu regrettes lan nga regretter sa àdduna? Est-ce que tu regrettes d'avoir aidé ta tante wala tu regrettes d'avoir dugg ci histoire boobu noonu ba mu indil la kaso?
Man mii démb doon nee na ma doo fanaan, moom laa doon jàppale ba dugg kaso.
Rek moom nga ci am. Man bu ma xamee sama bopp, xam ne fii laay yeewoo, conditions yi metti na, il faut ma utal sama bopp pour am. Damay xëy ma liggéey, ma denc lu ma am, ma denc ko. Su ma amee ñu ma jàppale, ñu jàppale ma. Te nit du rag xale. Gis nga, boo nekkee góor di nekk xale, muy jigéen muy góor, da nga am fit, ragal du def yu bëri. Gis nga, yaa ngi dëkk sa dëkk metti na, da ngay fanaan doo fanaan tey. Franchir le cap, wëral ndànk-ndànk. Soo gisee néeg 20 000 francs, 30,
Mais ku mënul fay ne école 30 000, mbaa di nga mën a fay néegu 50 000 aussi.
Bu la kenn xamal, mais day xëy di liggéey sa jàng comme mënul nekk parce que à tonton.
Jàng bi moom, je suis désolé.
Nee nga da ngay def cours de vacances, mais on sait très pertinemment que bëgg nga ko, mais je ne pense pas que Waaw, dina da ngay da prends les choses en face en fait.
C'est foutu. Temps bi moo ko mayul.
Man li
Mais il faut couper le xoolal pomme bi, da nga koy dagg ci digg bi.
Waaw.
C'est ça.
Da ngay nangu, prends les choses en face, bu jéem a façade, bu defar dara. Xoolal yow kër yi ni mu mel, nga ne nii la mel, dama koy changer. Mais tant que yaa ngi koy jéem a masquer devant les gens, yow da ngay def ba gëm ko, alors que c'est pas le cas. Donc tu te perds et tu restes toujours état bi nga nekkoon, parce que tu essaies de montrer aux gens quelque chose bi nga xam ne yow sax vivre loo ko ba yow da ngay tomber dans le piège, oublie que lii du sa vie. Donc essaie, prendre les choses en face, jëlal sa vie ni mu mel, nga ne man dama ko bëgg defar, nii la mel, metti na, difficile na. Julli, jaamu Yàlla, def sarxe. Yow Cheikh, waxal pertinemment sa bopp, nga ne man bu ma xëyee damay changer sama vie ci lu baax, positivement.
Inch'Allah.
Ci lu metti daf may romb.
Amul problème. Merci pour ton intervention, parce qu'il y a des gens qui sont.
Liggéeyal, mais nag, il faut être très très intelligent. Man, si tu veux, après tu prends mon numéro.
D'accord.
Gën a wax parce que aussi, voilà, il faut ñuy bàyyi xel yu bëri. Mais Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amin, amin, amin.
Étape la. Traumatisme bi c'est normal ak yëpp. Mais ngay jaamu Yàlla lu bëri, ngay sarxe, lépp dina jàll. Mais nag Faites des résolutions, mu leer na ne lii moom laay xëy di def.
Inch'Allah.
La dugalee xaalis 2000. 2000 yi ci ngay jënd meew, jënd ci couscous, te loolu moom moo lay demal une semaine. 5000 nga jënd couscous, 1000 francs la foofu.
D'accord.
Loolu mën na la demal une semaine.
Cheikh, où sont tes parents?
Sama yaay Tiwaawan la nekk. Sama papa fii la nekk, mais moom day liggéey, day dem ci dëkk yi di liggéey.
Lan lay liggéey?
Day dem di liggéey rek ay yenn yooyu, wala mu yor pousse-poussam bi di kii ay bagage.
Lu tax mënoo dëkk ak moom?
Mu ne moom kii wu li ñuy gisante sax du bari su nekkee suñu kër balaa ma fay nekkaat day yàgg.
Donc ceux qui disent que tu es fils unique, c'est vrai ou pas?
Non.
Lan la, da nga am ni ay rakk yow bokkal ndey ak baay?
Benn rakk moo bokk ndey ak baay la am, yeneen i pa yaay lañ bokk.
Ok. Donc rakk bu jigéen nga am?
Am na yu ma Waa.
Rakk bu jigéen boobu bokkal Ndey ak baay? Kon fils unique nga ci sa papa ak sa yaay.
Waa, fii ci doom bu góor ci sama papa.
Ak sa yaay.
Waa.
Donc fils unique nga, d'accord. Léegi sa papa, tu as essayé d'entamer ay relation wu kaf reetaan wala dem seeti ko, wala dafa am rusange bu am sa diggante, wala da nga complexe nekk ak moom, lan la?
Dara, sama papa nuyoo rek lañ sekk.
Nuyoo, d'accord. Donc tu vas incha Allah yal na leen Yàlla jubóole.
Amuñu problème de, dañuy nuyoo ni man dama ko ruus moo tax.
Da nga lu tax nga miinoo ko?
Miinu ma ko man ba ma nekkee xale ba léegi. Ba sax ba may nekk xale ci kër gi, moom dafa demoon voyage, man bu ba lu yàgg. Laay doog a xam sama papa. Te man ba mu ñëwee temps yooyu noonu, ba mu ñëwee temps yooyu noonu, ki la woo noonu. Moom néegam 4 heures du matin lay liggéey, su liggéeyee ma dugg nag dem tëdd. Moom su wàccee ay midi ma yeewu dem kër ñoom day wali. À chaque fois noonu laay def.
Ndeysaan, Yàlla na la Yàlla jàppale. Donc actuellement ni gis naa la nga dugal ni que da nga soxla nekk. Mais tu penses à investir ci parfum yi, bu doxee nga mën a am loo fayee sa kër.
Waaw.
Allo, allo.
Allo Biggi.
Oui.
Cheikh, man de du ma la wax, man sa rakk laa. Man 2022 laa commencé di jaay. Piki parce que 2022 laa commencé di jaay. Di ambulant, mu nekk trop. Nekk ma sama papa laa nekkal. Mais dama dem ba xam ne ay xaritoo yooyu yëpp amul sens. Du ma gis samay xarit ñu bay dañ naan damaa dof parce que damaa jékki rafet naa, mel naa nu ma war a mel. 2022 laa commencé di ambulant, may jaay ndox. Te maa ngi may xarit, maa ngi ànd ku ne, maa ngi mel ni ma neex. Ba tey maa ngi jaay, maa ngi nii di taaba taaba, di live sama live, di jaay sama ñaari paire daal, ñetti paire daal. Li ma lay wax, gis nga fii àdduna lépp a jeex, lu dul jeex amul. Mais xale da ngay concentré sa vie, nga wàññi ay xaritoo, chaque jour nga dem fee. Man du ma ñawlu, man événement bu jot su ma joxee sama yaay ak samay rakk, man pare naa si. Gàmm ba gàmm lay ñaw, dinaa sagal sama bopp, naa seen bu gàmm jotee. Ay génn, lu xew nga génn, événement bu ñëw nga bëgg a ñaw, lu bëgg a dem vidéo, déedéet, loolu amul sens. Sax yow yaa koy liggéey, wutal loo si investir. Man xale bu ndaw laa, 2004 laa. Ñu commencé, papa laa nekk ak sama jabar tante, mais maa ngi investir bu am, bu ma amee dara maa ngi taxale. Bëgg ba ma demee ba xam ne yooyu yëpp amul sens, dama ko jël ma tegee ko côté, ànduma kenn, fréquenté wu ma kenn. Liggéey sama kër, su ma amee sama commande ma dem Dakar ma jënd ko ñëw toog. Li nga nekk yëpp ay étape la. Man li def déjà maa ngi seetaan live bi commencement bu fee. Mais dafa metti ba ci Sëriñ Babacar Sy, mais jàppal lekk.
Am na ñuy laajte ndax mën nga dawal moto.
Laay dina baax ñu gën a góorgóorlu nag. Yow déjà yow am nga koo xamante ni moom.
Di Cheikh, kon li may wax ne bilaay jàppal, boo jàppee rek dina baax, nga génn ci ay affaire yu ñàkk fayda yëpp, dem ay réseau, jël sa xaalis di ko apporter nit ñi, bu ko def dara, bu dërëm, bu fukki dërëm.
Fa séduction.
Attentivement nag. Man bu ma Cheikh nee problème mu Cheikh. Man je pense que il y a trois problématiques yoo xam te dañ ko war a dégager. La première mooy il faudra qu'on sache d'abord ou bien qu'il sache. Qu'il l'aide à savoir qu'est-ce qu'il veut faire.
Nee na ci parfum yi la bëgg jaay.
Ci parfum yi la bëgg a jaay. D'accord, moi je suis dans le public, ci école sénégalaise. Dama doon xool bu fekkee dafa bëgg jàng, ñu xool ba xam mën nañ koo insérer waat ci école publique. Man foofu laa doon waxee, bu fekkee dafa bëgg jàng dëggantaan. Mais comme que dafa bëgg jaay.
Bëgg naa jàng bi.
Bëgg nga jàng.
Waaw.
Ban école?
Bëgg naa def sama terminal kay.
Ah, mais terminal bi def mënoo ko def parce que deuxième semestre bi tu l'as loupé.
École bi nee nañu su ma defee
Non, bi là moom c'est trop tard. Déedéet, bu fekkee loolu la moom il avait déjà son dossier, c'était déjà déposé ci niveau office du bac ren.
Est-ce qu'il en fait quelque chose?
École bi nee nañu su ma defee kii nii mën naa jàll, loolu lañ ma wax.
Ah kon donc il est forcé que tu continues à faire tes études Yàlla su ren ci Yàlla su ren bi.
Waaw.
Non, xanaa loolu ça n'a absolument rien à voir. Si
Non, mais je sais, et office du bac, on t'inscrit en première, c'est ça?
Waaw.
Non, xanaa classe ban classe la doon def?
Première, première.
Ah, première la doon def. Léegi il faudra ñu wutal ko dossier de transfert. Boo xamante ne bu école ubbee, bu fekkee dafa bëgg jàng. Ça dépend également fu muy dëkk, parce que ça ne sert à rien ñu koy wutal école boo xamante ne banlieue la dëkk.
Il faut que mu wut fu mu dëkk moom.
Il faut qu'on sache d'abord.
Il faut.
Fu mu dëkk fa sa si s'il doit s'installer à Tivaouane, moom Tivaouane cee dëkk là-bas. Bu fekkee am na Tivaouane lay dëkk. Ñu xoolal ko ci lycée Serigne Babacar Sy.
Incha Allah, incha Allah.
Bu fekkee tamit bu fekkee.
Mais est-ce que Cheikh bëgg nga dellu Tivaouane dëkk foofu?
Déedéet.
Nee na bëggul de.
Nee na bëggul.
Ville de Dakar bi la bëgg de.
Waaw, ah Cheikh tamit yow it il faudra nga xam li nga bëgg.
Man Dakar laa bëgg nekk.
Nee na Dakar la bëgg nekk, bëggul dellu Tivaouane donc.
Waaw, Dakar fan? Dakar ci fan? Xam nga Dakar dafa yaatu.
Ah, fu mu am néeg rek pour fay ko.
Bigi loolu est-ce que tamit mën nañ ko assurer? Parce que fay location.
Ah. Moo ngi nii de, mu ngi nii de moom.
On peut pas, il faut pas vouloir être élève nga jàngi ba wàcc wala toog. Terminal avec tout ce qui tourne autour de la terminale. Nga bëgg a nekk di live 2 heures du matin, 3 heures du matin di jaay ay parfum. Nga bëgg a xëy suba 8 heures fekk la classe, c'est pas possible.
C'est pas possible, il le sait.
Waaw, il le sait.
Lu ma def loolu
Il peut pas être également en location s'il sait que il ne peut pas payer une
Ah.
Su may def
chambre ou bien salle de bain. Dakar la location.
Nee na buy def terminal du jaay, maanaam bëgg na jàng.
Mënul nekk, dañuy waxante dëgg.
Nee na buy def terminal bëggul, nee na bëgg na jàng daal su fekkee mën nañ ko jël. Mais bon, comme yor nga numéro téléphone am, tu peux l'appeler à tout moment, n'est-ce pas, Cheikh?
Là, c'est son numéro.
Oui, c'est son numéro personnel. Mën ngeen ko ci woo 78 850 08 54.
Voilà.
Inch'Allah. Aucun problème, Inch'Allah.
Voilà, yow Biggi également, je tenais à te remercier.
Merci. Merci.
Tu dégages énormément d'ondes positives. Tu réponds du bien autour de toi. Et loolu c'est à saluer vraiment.
Merci. Mouah.
Donc, félicitations pour ça. Et également, son regard vite.
Merci beaucoup.
Également, si on peut l'aider, Inch'Allah, après pour
Mais il nous cache des choses, il veut pas.
Voilà, parce que non, gis nga xam nga tax il nous cache des choses. Il y a des choses yoo xamante ne blocage la, c'est un spécialiste qui pourra faire que ça sorte. Alors nous, on n'est pas des spécialistes. Il y a des gens qui sont formés pour ça. Il y a des gens qui sont absolument formés pour ça. Pour ni mu war a génne. Il y a des questions yoo xamante ne ni ñu ko koy teralee, ñooñu rek ñoo ko mën a génne. Et tant que ça ne sort pas, ce regard vide là qu'il a moo du deñ. Donc si on a des spécialistes dans le live, des gens qui peuvent aider. Et
Des sociologues wala des psychologues.
Voilà, xam nga Sénégal ñoom benn problème boo xamante ne pour ñoom ku déranger wu rek mooy dem psychologue, alors que c'est pas ça, c'est pour aider la personne à décanter une situation. Donc bu ñu ko ci mënee jàppale, de toute façon je garde son numéro, après je vais l'appeler, ñu xool orientation et autres. Je suis prête à aider quoi. Allez, merci et bonne fin de soirée.
Merci beaucoup. Ndeysaan Ndeye Wali, yal na la Yàlla fay. Sa meilleure amie a dit Mun na jógee, bu jógee fii mu ñëw këram directement, dëkk foofu direct, moo gën muy wër di fanaanal toog yooyu noonu. Donc problème mu tëdd bi, c'est foutu. Tu vas apprendre de ça, voilà.
Man suñu kër li ma ñoom ne dama leen di wax dara rek. Mais suñu kër aw ma fa jàmm.
Allo. Maa ngi sant yaay booy. Ok. Waaw. Bëgg nga dëkk ay Mbaaw ak yooyu wala Dakar nga bëgg?
Foofu dina sori sama mbokk yi de.
Dalay sori. Nee na foofu dafay sori ci moom Bamba. BRT bee ngi fi, TER bee ngi fi, ah.
BRT bi day dem Mbao.
Ah, en tout cas daal. Y a pas de souci chérie, tu m'appelles après, dégg nga, dans une heure nga woo ma fekk ma pare. D'accord, merci.
Salaamaaleykum.
Fa.
Oui, ça va Biggi?
Non def, tu vas bien? Da nga bëggoon participer? Da nga
Waaw, dama bëggoon participer tuuti rek. Cheikh, ça va?
Va bien.
Alhamdulilah. Ah, man de wax dëgg Yàlla, li ma bëggoon jàppale benn côté, dama ko doon laaj ndax moom mun na dawal moto, Cheikh, ndax mun na dawal moto, ah?
Nga dawal moto kay.
Te miin nga Dakar aussi.
Waaw.
Ah, man de wax dëgg Yàlla, mën naa la jàppale jël la livreur nga ñëw, am naa deux livreurs fixes, nga ñëw rejoindre leen, nga ñu liggéey ensemble, ma lay jox ay livraison. Bu fekkee loolu ça te va, on travaille ensemble. Te boobaa yàqalu la dara, mun nga continuer di jaay sa parfum yi, xarmat loo si mën a def nga def, di nga am say livraison aussi. Boo xëyee livraison boo yóbbu 2000 la, mën nga xëy am sa cinq livraison 10 000, mën nga am 10 livraison am journée 20 000, ça dépend daal. Et puis di nga ko mën a boole aussi ak sa parfum yi di xarmat di jaay, parce que li ñuy wax rek, ku nekk si li ngay yëngu si nga mën a baax. Vente en ligne lay def, maa ngi am ay livraison te xaj nga si keneen ku dul yow aussi xaj na si. Bu fekkee mën nga dawal moto aussi, mën nañ si jàpp fexe nga am moto ngay livrer. Man moom wax dëgg Yàlla, loolu daal am naa ko pour jàppale la, parce que li la dal daal tooy na xool daal, ku la xool xam ne ça va pas, tu es triste et tout. Mais xamal ni tamit àdduna lu am rek ay jaar-jaar la, sunu borom moo lay defar rek. Fi nga jaar nii amaana dafa am lu mbébét moo tax. Incha Allah ñu war a gis beneen seex moo tax mu jaareel la foofu. Sunu borom deful dara si hasard.
Hasard
Man moom jour boo paree pour nekk livreur, am nga ñeme nga bëgg nga, pare naa pour nga ñëw ñu liggéey ensemble.
Incha Allah, incha Allah rabbi.
Incha Allah.
D'accord, merci beaucoup Fa. Après nga message ma, dégg nga.
Dinaa la woo, merci beaucoup. D'accord, naa la woo, merci.
Beaucoup. Allez, au revoir.
Bye.
Allô?
Oui, allô.
Salaamaaleykum bi.
Aleykum salaam, tu vas bien? Ah d'accord, ok. Tu peux enlever le truc là. Voilà. Allô? Oui, je t'entends.
Damay wut permis.
Avec plaisir. Il peut pas habiter seul kay, il est troublé. C'est do benn psychologue, doomu psychologue mooy woote, donc moom elle a été claire. D'accord. Il y a pas de souci.
Ndey wulu ma mag de, gisuma demande am, moom laa doon xool.
Il y a pas de souci, on va te faire signe pour le psychologue, Inch'Allah. Kan la? D'accord. Ok, merci. 5 minutes léegi ma ñëw. Bon, je pense que avant dernier appel bi la ñuy jël. Allo?
Ça va?
Oui, ça va, et toi?
Alhamdulilah, yaa ngi si jàmm.
Maa ngi sant bu baax.
Man, ce que je pense mooy que Cheikh, je vais pas dire qu'il n'est pas C'est une personne boo xam ne il est très sensible. Il est choqué de ce qui se passe à la prison. Il a vu ci prisonniers yi moom li muy dund. Le fait que ñu libéré ko, mu bàyyi prisonnier ci état boobu, surtout il le répète souvent, il dit étranger yooyu amuñu famille, amuñu lu ñu lekk. Et je pense que ce qui ferait le plus grand bien qui va faire du bien à Cheikh mooy tey jii ñu jàppale woon ko mu def mbébétam bi mu am. Dafa am yéene mu ne suñ ko mënoon a jàppale mu jënd ay meew, jënd ay couscous, jënd ay ravitaillement, yóbbul ko ñooñu. Je pense que loolu dina am lu mu décharger. Ça va, loolu su ko defee rek, yow bi di nga gis ne que Cheikh, il va aller très bien.
Mais il est en train de faire ça, mais actuellement lui-même il a même pas les moyens pour survivre moom ci boppam.
Je suis d'accord.
Voilà, donc loolu noonu bu ñu commencé aide boobu mu bëgg leen octroyer, day jóge ci nit ñi ñëw ci moom mu doog ko joxe. Donc autant que muy balaa muy lijjanti prisonniers yi seen lekk seen naan, mën na lijjanti boppam quoi.
Oui, je suis d'accord. C'est que là, en fait, on parle déjà de état am. Parce que là, on est
Non, il y a une psychologue bu ko nangu jël en charge. Donc la fille psychologue la, mu woote na léegi, papaam aussi psychologue la, parce que nee na bëgg na ko jël en charge pour que ñu jàppale ko mu toog waxtaan psychologue, mu wax ko li nekk ci xolam, mu expliquer ko, ñu defal ko ay traitement gratuitement, incha Allah.
Donc pour aller plus vite, maintenant la seconde étape mooy bu ñu doon waxtaanee ci mooy moom comment il doit faire pour s'en sortir. Moi, je pense qu'aujourd'hui, créer un business pour Cheikh, c'est un peu tôt parce qu'il ne sait pas gérer l'argent. Il peut le faire, mais un peu.
Il sait pas gérer l'argent.
Il sait pas gérer. Man li ma koy conseillé mooy, Cheikh, il a quel âge déjà?
Il a 20 ans.
D'accord. Man bi may am 23 ans, ma dëkkoon ak sama famille. Dëkkoon ak sama yaay, sama papa, dama am bac. En famille. Am problème, ñu génn ma nekk jigéen.
Suñu génération dafa metti nag de. Moi, man bi may habiter seul, j'avais 17 ans.
Voilà.
Et là, j'ai 33 ans bientôt, inchallah. Et je continue à góorgóorlu. Donc il faut prendre les exemples ci ay nit yoo xamante ni jege nañ la, wala ñu nekk ñoo xam ni nekk nañ ci yoon pour bëgg dem bëgg dara ëllëg.
Moo tax ma bëgg Cheikh dégg li may wax. Li may am.
Mi ngi lay dégg.
J'ai perdu mon boulot. Amatuma woon kër. Ce que j'ai fait, dama doon dox biir ville. Ba may dox biir ville, ma dugg César, le restaurant. Ma ne salaamaaleykum, ñu ne maaleykum salaam, ma ne leen est-ce que bëggoo leen serveuse? Daan na ma ndax am nga bac? Ma ne ko waaw, mu ne ma bàyyi ma def la caissière. Donc je faisais les trois César.
Dégg nga lii.
Dafa doon taw, ma nekk jigéen. Sama xarit bi ma doon héberger dama tey mënoo fi fanaan, duma xam fan laay fanaan. Laa réalisé ne il faut ma dem uti ci nekk. Déposé benn somme d'appel, ñu ma fay 100 000 francs. 50 000 francs yi fay ko néeg, beneen 50 000 ba ciy dugg. Keroog ba Macky Sall wàccee wàññee location yi pour la première fois, may fay 37 500, dama ne wàññi location bi.
Te xoolal ma loolu, yàggul dara.
Mu ngi noonu, loolu yàggul dara. Donc nit da ngay gëm sa bopp. Nga nangoo sonn, nga ne dootuma dépendre ci benn nit. Cheikh, il peut aller chercher un boulot. Ci restaurant, il peut aller être un livreur. Même bu nekkee ne day dem ñafe tey ji, xaalis bu muy jaay ci parfum yi, dem uti scooter, uti ci permis. Ñafeel boppam ne dootuma dépendre ci benn nit. Lu ma am ma épargne. Bés bu ko Yàlla dimbalee nag laa, il te dit damay entreprendre sax, laa mën naa créer sama business. Mais là, qu'on lui donne une chambre, qu'on lui donne des parfums, qu'on lui fait monter une boutique, ça ne va pas l'aider. Cheikh na nangu tey sonn pour suñu borom fekk ci ko. Da ngay dox.
Il faut que mu nangu sonn de, coono du man daal jaaxle naa. Yal na la Yàlla fay ci intervention bi, je te remercie. Donc je vais prendre la dernière personne bu ñu war a defal intervention, la dernière personne bu woote. Numéro Wave bi 78 le 850 08 54. Cheikh.
Néew li moo waroon néew li.
Allô?
Woote néew li bu mag la.
Allô?
Oui.
Allô, oui, Biggi, ça va?
Ça va, alhamdulilah. Ah.
En fait, Ma joxe ay quelques conseils par rapport ak kaawu Cheikh bi.
Dans 10 minutes on termine.
Tout d'abord, dama koy expliquer ak sama xalaat bu gàtt.
Eh, taxawal.
Hello.
Jàng ak liggéey mënuñu ànd. Bu fekkente ne si da ngay def ay vente en ligne, ngay nekk ci
Pour tàngaay waa ak a neex.
Déglul, déglul, déglul. Ñaata ngay jël yow? Waxal, waxal.
Bii laa Bii nga may jëndal.
Waaw.
Non, non, da ngay jënd yow.
Yow yaa ko jëndal.
Jëndal, jàppale ko.
Waaw, yow yaa koy jëndal.
Jënd, jàppale xale bi. Bu xaar.
Parce que jaay dafa demander activité yu bari ak concentration.
Li ñaata lay jar? Da nga bëgg a
Nekk en ligne di jaay en ligne di woote ay livraison par-ci par
Ak ban?
Déodorant lu muy jar 2000.
D'une partie man ak moom moo xaw a yàq sama ay études parce que da ngay choisir entre études yi wala nga concentré wu si jaay bi.
Ban la? Concombre bi laay utiliser man.
Moom la personne Cheikh bu ko leeree ni que jaay
Mame Bousso ngi nii de jënd, maa ngi nii di ko jëndal kii, xamoo leen Mame Bousso.
Première laa koy conseillé. Pas mu dem jéem a forcer pour passer la classe supérieure, mais mu dem reprendre waat première bi en classe normale pour préparer wu terminal am, parce que terminal soo amul première bu baax mën na am terminal bu baax. Donc il faut que mu reprendre waat terminal carrément, am moyenne bu baax premier semestre, am moyenne bu baax
Nga ne?
Bay jàng moo ma gën a reprendre classe.
Terminal bu normal.
Nee na bàyyi jàng moo ko gën a redoubler.
Ah, bàyyi de.
Jàng moo ko gën a redoubler. Waaw, mais dans ce cas-là soit
Des fois première di gën a tardé.
Tardé, bàyyi.
Bàyyi jàng.
Yow loo jël ñaari? Man jël naa bi.
Bàyyi nañ ko des jaay mi.
Man Dove yi kii laa utiliser. Merci beaucoup. Dove yi. Non, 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 je peux pas. Non du tout. Man parfum bébé laay utiliser ak kii.
Bii parfum été pour jàng bàyyi.
Dama lay génne ci live bi de. 10 000 personnes. Baax na. Mame Bousso, loo waxal ci affaire bi, loo ci mën apporter comme solution wala yaa ngi doon suivre live bi?
Non, non, man xaw ma lu xew de.
Waxal.
Wala la bii damaa yëg lu xew.
Waxal nit ñi.
L'essentiel daal bul jàng.
Ah, wax ko dëgg.
Waa dëgg la de, kii toll na foo xamante ne lii nii nit ñi ñu xam nañ ko ci, day def live plus de 2000 personnes toog di ko ci seetaan di jënd, na continuer.
Bëggatul jàng, bu mu jàng.
Bu ko kenn foofu Waaw.
Cheikh bu joué ak nit ñi de.
Man bëgg naa jàng de.
Ah, Nee na bu ko mënu redoubler.
waaye première laa mënoon defaat.
Loolu de la ma tontu, nee na mënu redoubler.
Man
Maanaam pour mu jàll defi terminal, il faut mu redoubler waat première.
Kon yow mënoo jàng, dangay bàyyi. Boo mënul dangay bàyyi.
Xoolal fii.
Ah, yéen lu ngeen di ree, duñu wax leen dëgg. Sàcc la kii.
Yow de bu ma la génnee ci live bi.
Déglu leen, ñoo leen waxtaan dëgg. Gis nga boo mënul bul forcer sa bopp. Dangay bàyyi. Waaye boo bëggee te mënoo.
Mame Bousso.
Ah.
Li ngay wax yëpp dëgg la.
Waaw.
Tu as raison sur toute la ligne parce que kii, yow da nga xam nit.
Waaw.
Xam nga da nga xam nit. Da nga ko xool jàq rek xam ne bëggatul jàng.
Ma ne ko bàyyi.
Parce que kii nee na ko redoubler pour nga nekkaat en forme. Maanaam déwénaat nga def terminal à 21 ans mu bañ.
Cheikh, faut pas faire ça, s'il vous plaît. Faut concentrer sur tes marchandises là. C'est ça que j'ai.
Yaa ngi nii, moom mi ngi nii ba mu.
Moi, je parle français normal.
Yaa ngi nii bëggoo jàng, jàngoo bàyyi nga, yaa ngi nekk célébrité.
Yooyu yooyu yooyu.
Li nga bëgg yaa ngi koy def voilà l'argent.
L'argent.
Waaye doo fay li nga jël.
Yaa ko nar a fay. Moo Cheikh, kii di xale la, kii di jàng bàyyi nar a bàyyi jàng di góorgóorlu. Kii wal rek fay ko Cheikh.
D'accord, amul problème.
Da nga bëgg a jàng wala da ngay jaay?
Man jël naa bii.
Cheikh xamul loo bëgg.
Xoolal numéro américain yi la xàmmee de, ñoom lay wuyu. 001 yi la jël di leen wuyu. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Oui, Biggi, noo def?
Maa ngi fi. Mame Bousso dee ngi roñ rek.
Seen live bi neex na nag.
Allo.
Allo, oui.
Oui.
Cheikh laa bëggoon waxal.
Oui, vas-y.
Cheikh nee na bëggul.
D'accord, est-ce que mën na dindi haut-parleur bi?
Waa.
D'accord, kon da nga koy woo après, s'il te plaît, parce que là on est en train de terminer live bi, dégg nga.
D'accord, amul benn problème.
Ok, merci beaucoup. Allez, au revoir.
Gis nga nit kaa la ñu waxtaan dëgg. Man su ma waxee xaar xaar ko bi.
Biggi kenn jëndagul.
Ah.
Waa live bi jëndaguñu.
Xaw waa live dinañ jënd, dinañ jënd Cheikh.
Néewul woote.
Waaye Cheikh xamul lu mu bëgg. Ah xaaral.
Donc meilleur amee mooy woote. Ndeye Wuli, na nga def?
Allo Biggi, ça va?
Tu vas bien, chérie?
Ça va bien, woon naa la ba sonn.
Billaay, appel yee bari rek, désolé.
Cheikh moo tax ba léegi tëdduma sax, maa ngi koy SMS mais.
Dakar Musique, jëlal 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 Bamba Electro, chérie, jël ko. Aha.
Dama koy wax bu paree live maa ngi koy xaar mu ñëw tëdd.
Nee na nga ñëw dëkk seen kër nga tëdd fanaan. Yëg nga ne ki tax mu tëdd ci kaso bi da koo génne.
Moom Cheikh ñun xamuñu ne sax bàjjenam ni la koy def.
Waaw. Tey nga dee, kii de am na problème.
Yow jamono ji kenn jot a xeexal.
Waaw, wax naa ko de.
Yow jamono sa bopp sax
Ndeye Wuli, jamono ji wax nga, Ndeye Wuli wax na ko ci biir tribunal bi, nee na la Jaratul ngay xeexal ngir kenn, mbokk, xarit, àndandoo, ñëpp a ci bokk yam, amatul njëriñ.
Sama bopp ma la gënal.
Sénégal du dem. Ñu baax yi, au lieu ñu topp ñu baax yi, au lieu ngeen dem fi live yi ñu leen waxee lu baax, au lieu
Ku ci nekk dina xam ni kër gi am na.
Yàq seen.
Xaw ma ndax wax na la wala waxu la ko keroog, nee naa ko. Góor la ak moom muy ñett. Cheikh jarul muy luye ji, jarul muy def.
Non, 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 psychologue bi nee na bu mu loué, parce que bu loué moom kese day dof.
Déglu ma ba pare.
Nee na signe yi mu gis ci kanamam depuis sànq mi ngi seetaan, signe folie la.
Déglu ma ba pare, Cheikh keroog taxaw nañu ne moom bu kiiwee dafay mel day gis ñi mu nekkaloon ci salle bi.
Waaw.
Ba pare benn Cheikh.
Ah, te gisoo xaalis bi. Allo, Ndeye Wali.
Ne ko su paree moom la ñuy xaar, mun na ma woo sama tur, sama numéro wala numéro sama turandoo.
Dégg nga loolu.
Turandoo dinañ la woo waa. Bu Ndeye Wali ku baax.
Léegi waxuma loolu, damaa ne man keroog ba ma demee Voile d'Or, man dafa mel damay gis prisonniers yi foofu, sama xarit yi foofu day mel dama leen di gis su ma doxee ba ci kanam.
Yow ay raba la jàpp kon Cheikh. Cheikh ay raba ko jàpp.
Après ma xool nekk.
Nuyu naa la Cheikh ak Mame Bousso.
Ma dajj naa la de, ñii ñi ngi rey nit ñi.
Bigi Cheikh da nga koy yërëm ba pare après ay lay jàpp la. Parce que Cheikh kenn mënu la comprendre fi mu ne nii, mbaa xam nga ni huit mille
Bamba, xam nga lan la yow, Cheikh xamul lu mu bëgg jamono ji mu toll nii.
Waaw, loolooy problème bi. 8400 personnes yi lay seetaan, kenn xamu ci loo bëgg Cheikh, loo bëgg Cheikh.
Nee na ngeen jënd ci parfum yi. Bamba, xoolal Bamba.
Naam.
Waxal parfum yi li muy jar. Kii mooy capot bi gën a mag, moo ma may ventilo clim bi nekk salle.
Xoolal, maa ngi ñëw valider parfum, mais Cheikh yow.
Non, xaara, xaara Bamba, xaara bu Waxal sa prix.
gëm nga jaay bi ngay jaay est-ce que Gëm nga ko?
Parfum yi.
Neen ndax li ngay jaay, est-ce que gëm nga ko? Wuyul kii.
Gëm naa ko kay.
Sa digganteeg Yàlla, yow gëm nga li ngay jaay, bëgg nga ko sa xol?
Xaara, bul ko.
Billaay wallaay, gëm naa ko.
Mbaa xam nga ne yow boo gëmee li ngay def nii, jaay dafa barkeel bu dee gëm nga.
Cheikh, bu ma la ubbilee boutique defal la ci parfum, di nga jaay normal.
Ah.
Nekk ci sa bopp.
Non, dama nekk ci ay projet. Dama nekk ci ay projet.
Cheikh.
Cheikh maa yor.
Booy wax loolu bi kenn du ma jàppale ko.
Nguy jaay.
Cheikh, nañu dinañ la jàppale. Gisoo.
Bamba, Waxal prix yi ñuy jënd déodorant, ñaata lay jar?
Jaara lay wax.
Yi ñooy 3000 naata yi.
Naata yi 3000.
Nattaay 3000, doo bi 2000.
Doo bi 2000, yii 3000. Bamba, ayca.
Yow Cheikh, sa célébrité rek da nga ci teel a bëgg àdduna nag moo tax loolu yaa def loolu yëpp ci tabaski.
Cheikh man maa ngi Maa ngi validé.
Moo ngi validé.
Déodorant, dégg nga.
Ma jël
10 déodorant.
Waaw, maa ngi validé.
Ah, Mame Bousso.
Xoolal.
Bàyyi li ngay def.
Dinaa la woo nag, dinaa la woo téléphone personnel, man ak yow ñu wax.
Waaw, d'accord, amul problème.
Waaw, ok, Au revoir.
Mame Bousso nag. Jërëjëf Bamba, bisous mon cœur, je t'aime.
Au revoir.
Allez, ciao. Bamba jënd na 10 déo, yaa ngi doog a mën a reetaan. Ah.
Mame Bousso laay.
Allo.
Nga jënd sa stress bi, xam naa da ngay stressé wu ndax psychologue bi ne la da ngaa amee.
Allo. Neen début folie la nag.
La raison yi.
Allo.
Allô?
Uh-huh.
Biggi, comment tu vas?
Ça va et toi?
En fait, dama bëggoon wax tuuti rek par rapport ak Cheikh.
Vas-y.
Cheikh, bu fekkee yaa ngi may dégg, nga baal ma nag. Mais tout ce qu'on dit là, je pense que ne c'est pour ton bien. Li may waaj a wax nii, je pense que ñu bari sax wax nañ ko. Gis nga àdduna boo fi nekkee, y a des hauts et des bas. Léegi nii maa ngi dégg benn gel di wax si biir lay xaw ma sa xaw. Su fekkee jàng nga bëgg, danga naan jàng laa bëgg. Nga dem ci. Bu fekkee liggéey nga bëgg, danga naan lii laa bëgg, nga dem ci ñu jàppale la si. Te ñi nga xam ne ñi lay jàppale nii, ce que tu as là, ñu bari bëgg nañ ko am de. Yow fi nga toog nii ak heure bi jot digi bàyyi jotam yëpp, pourtant am na lu mu war a def te à cette heure là.
Ay noo xamee lii yow de doo nit.
Yow toog ak yow di def lii te wallahi azim ñu bari bëgg nañ ko am te foo la fi nga toog nii ñu bari bëgg nañ ko toog. Tey am na ñoo xamante ne il suffit nga ne leen koŋ-koŋ rek ñu wax la li leen metti yëpp wala ñu wax la li ñu bëgg. Toi, tu as cette chance d'avoir Biggi à tes côtés. Te je pense que c'est une personne boo xamante ne il est tellement généreux. Moi, je la connais pas, mais il est tellement généreux. Donc chance bi nga am, jéem ko côtoyer. Da nga bëgg liggéey, wax ñu lii nga bëgg. Ñun ñëpp mun nañ la jàppale nga def li nga bëgg. Àdduna nag ak problème ñoo ànd. Da ngay xam ne fii nga toll, fii nga toll. Éviter, kenn waxu la bul am xarit, mais xamal bu baax ñi ngay àndal. Tellement que maintenant la vie est difficile, les gens sont fausses, ngeen baal ma si kàddu bi. Dañ lay ànd, da ngay àndal. Gis nga as tuut bi ngay am nii, wallahi azim am na ñu la si teg bët, am na ñu la si ñee, am na ñoo xamante ne ñu ngi toog naan lu tax mu am lii te man awma ko. Te wallahi azim ñoom ñoo la ëppale, waaye liñ naan ku la ñee du la dolli. Ku la ñee du la dolli.
Incha Allah.
On t'a pas dit d'avoir pas des amis, parce que fii ku nekk peut-être di nga am koo xamante ne Di nga ànd ak moom, nit xamee na ko, mais nga xam bu baax ñi ngay ànd, ñi nga xam ne tey fu mu mënti nekk ñu fekk si la, lu mu mënti nekk ñu jàppale si la ba mu sotti. Man lu tax man naw la, dama mës a dégg ngay def laay nga ne da nga bëgg sa yaay. Donc War nga ci xalaat sa yaay, parce que tey amaana fu mu toog nii.
Waaw, moo tax moo la. Bàyyi commentaire yi.
Cheikh, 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 Cheikh.
Rek leen.
Neex. Te damay dégg benn wax tamit, éviter ko bu baax, bu leen bul dugal sa bopp buzz. Oui, fi laa fee damay génn dem si restaurant bi. Tabaski.
Dama chic.
Pourtant ñëpp dañ ko wax, ñu weete ko, ñu bari ne non non, yére dañ ko ko may, peut-être les gens de bonne kii ñoo ko ko may et tout.
Man bandi bi ngay wax.
Mais tey wax nga ko, nee nga yow yaa jël sa xaalis. Kenn waxu la bu solo, kenn waxu la taf de ne pas faire la divers, mais tam ak ni ñu koy defee. Instant da nga toll ci moment liñ naan toll sa buntu àdduna. Xale bu ndaw nga, ñàkkagoo dara nag. Borom dañ naan borom karaw bu ñuul ñàkkagul dara. Tu peux tout avoir dans cette vie, mais avec la manière. Nga xam li nga bëgg. Et que gis Li la dal nii jombul kenn, marche avec la tête.
Samb kaay.
Nga siggi, xam li nga bëgg. Boo ko defee, wallahi azim, Yàlla jàppale la. Te ñun ñëpp ñu ngi sa ginnaaw. Incha Allah.
Léegi xam nga looy def yow? Ñaata déodorant ngay jël wala ñaata parfum ngay jël?
Yàlla dina ci teg loxo ba mu ànd.
Yow loo ñaan, incha Allah yàlla na ko Yàlla sottil.
Yàlla sàmm la, aar la, may te lépp lu la Yàlla di may na nekk lu gën ci yow ba nga mën ko bokk ak sa yaay, bokk ak sa yaay.
Incha Allah.
Loolu rek laa amoon ci lu ma su fekkee am nga loo xamante ne.
Allo, yaa ngi may dégg? Allo.
Allo.
Waaw, dafa am loo bëgg participer ci déo yi wala am na yu 3000 ak yu 2000?
Maa ngi jël ñaari 3000, si numéro bi lañ koy validé.
Waaw. Waaw, d'accord.
Yéen a baax.
Yéen a baax kay. Y a une belle personne bu nekk ci live bi, elle s'appelle Aïta Aïssatou. Aïssatou, c'est la femme de Moustapha Nam. Virginie.
Ayo.
Ku baax xale ay ay.
Waa kooku baax a tax mu fekk ma House of Challenge di ma joué.
Yàlla na ko Yàlla sàmm Aïssatou. Donc on a vu ton aide et ta participation ci li ngay defal Cheikh. Cheikh a ngi nii, kontaan na lool ci yow. Sarax yañ doon génne ak lañu sonn yépp, lim ñu yónnee ci xaalis bari na de, gërëm ko.
Gërëm wax naa ko ne ko Virginie, kontaan naa ci yow.
Am na ñaar la.
Kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax.
Fu muy tegu?
Message naa ko, wax ko ne ko kontaan naa ci yow. Amoon naa ay huile yoo xam ne tam mais nekkul Sénégal.
Non, elle est pas à Dakar, dafa ñibbi.
Waaw.
Jabaru footballeur la.
Ah, kooku lii la.
Donc Aïssatou, bu fekkee tu es dans le live, madame Nam Virginie, tu peux jàppale ko ci parfum yi nii. Am na ko jënd deux, mi ngi koy valider, nee na par Wave.
Bul fàtte borom diis yi.
Borom diis yi.
Waaw.
Mooy Bamba. Xam naa ne Bamba da koy jënd pour ñu mayewaat ko.
Mayewaat ko rek.
Ba léegi rek, bu ngeen bëggee participer, incha Allah, Wave leen ko ci 78 850 08 54. Mame Jël chaise bi nga toog noonu dend ak moom, waxtaan ak moom, mu bàyyi leen ngeen waxtaan yéen ñaar, man ma dem lijjanti benn affaire fële ñëwaat.
Gardien yëpp a soxla. Baa ma toog noonu.
De chaise a ngi ne.
Waa chaise boobu bigi lan moo si nekk?
Ah, ñëwal nii kon.
Ah bigi, yow yi nag yanu nga fitna torop.
Ah. Acca, jaay la ko.
Léegi.
Numéro baa ngi del décroché. Oui.
Waxal, da ngay joxe numéro bi ñu jaay. Xam nga damaa naroon ñibbi mais.
08 54. Allo, oui. Ñu ngi si jàmm. Kan la?
Kii dafa tëddal moo tax.
Mu ne dalaa génne, waaye xanaa xamoon ni xeexu Yàllaa gën. Xanaa xamoon.
Laay coupé na.
Tollootuñ ci histoire, jaay bi lañ nekk nii. Mes amours, joxel numéro bi am.
78 850 08 54.
Doo bi 2000 la. Parfum yi dafa neex si été. Oui, dafa neex si été. Parfum yu chic la. Ba pare neex. Yii mooy jar 3000 francs, yii di jar 2000 francs. Nettali histoire day indi histoire te day yëkkati sa xol, dégg nga, moo tax ma coupé ko, baal ma. Parfum yaa ngi nii.
Aziz.
Joxel numéro bi.
78 850 08 54. Voilà.
Just
Allo. Allo.
Waaw.
Oui.
Ok. Ay waa, jënd leen, histoire bi jeex na. Doo bi 2000 la. Ko.
Allo.
Costa 3000.